Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak mbir mu xew foofee ne ci diwaanu Yëmbal Noor, ñeel faatu nag benn xale bu góor bu nga xamante ni mu ngi toll ci 15 at. Moom nag mi ngi wuyoo sax ci turu Aseen. Moom nag moo daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar. Nee nañ daal moom ab xale bu jigéen moo ko daal di far. Xale bu jigéen moom nee nañu mu ngi toll sax ci 13 at la ànd. Mbir mi daal moo di ab waxtaan bu nga xamante ni daal ci xuloo la daal di mujj nag. Nee nañ sax ba xale bu jigéen bi daal di koy buux, mu daal nag ci ab benn pic bu nga xamante ni nag loolee moo tax deret bu bëree bëri génn ci moom. Noonu la daal di ñàkkee bakkanam. Lu ci mënti am daal nag, bi mbir mi amee sax ne nañu woo nañu ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa sapeur pompier ak itam sax ñii di waa police ngir ñu amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Lu ci mënti am daal, nee nag moom xale bu jigéen bi jamono bi daan nañ koy itam teg loxo, di ko def ak ay enquête ngir daal mën a amal sax ay enquête yu nga xamante ni moom mooy itam nag leeral la nga xamante ni moom moo daal di andi lii di itam faatu bakkan xale bu góor boobee. Ne moom daal ne nag liñ koy toppee rek moom moo di mbirum homicide involontaire. Lu ci mënti am daal nag, moom xale bu góor bi sax jébbal nañ ko boromam, waaye jamono bi daal nee nañu ñii di takk der daal ibbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a xamal daal la nga xamante ni nag moom moo daal di andi lii di accident boobee. Ne mbokk yi, ci beneen bi itam nag la ñuy daal di wax nag wax itam la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ci diwaanu Kafountine, ñeel daal faatu benn Sierra Leone bu nga xamante ni daal toll na ci 25 at. Moom daal neen dañ ko daal di fekk rek mu daal di panduru boppam ci ab garab. Mbir mi nag li ko andi jamono bi xamuñu ko, waaye daal neen nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi ñoom itam ibbi nañ ci ab l'enquête ngir gën a mën a leeral la nga xamante ni daal moom moo di situation boobee. Ne borom kër yi nag jamono bi mën nañoo xaw a nooy tuuti, ndax nag ka nga xamante ni moom moo di Birame Souleye Diop, di jëwriñ bi ngi dénk nag wàllum énergie ak pétrole ak ay mine, moom daal daal dinay wax ab nouvelle bu neex a neex, ndax daal démb ci ab émission bu nga xamante ni amaloon na ko foofee ne ca rajo Sénégal nag daal dinay wax ci la nga xamante nag moom moo di ci ay réformes structurelles yu nga xamante ni daal mu ngi en cours, ñeel daal wàññi la nga xamante ni moom moo di njëgu courant bi. Moom Birame Souleye Diop daal li ma xam ne rek moo di courant bi dina jóge daal ci 20 yi teg itam 17 ci ay 15 dak daal di jëm ci 12 dërëm ci par kilowatt. Loolu daal di xam ne rek moom li nga xamante ni nag moom lañ dénk mbir moomee ne li moo xam ne daal moom moo nguuru Sénégal daal lépp luy ay matukaay ngir daal fexe nag ba lépp lu nga xamante ni jëm na ci wàññi courant bi daal dinañ ci dox bu baax a baax a baax. Mbokk itam rek dañuy daal di àddu rek ci beneen mbir, wax nag ci itam question yu nga xamante ni nag moom Guy Marius Sagna daal na ci yàbbi, ñeel daal anam bi nga xamante ni noonu la ñuy teree yenn ci ay kilifa nag daal di génn lii di réew mi. Moom daal di itam sax daal itam nag wax ci même sens ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa Cour suprême du Sénégal, ñeel daal maanaam interdiction de sortie du territoire national yi nga xamante ne daal neen nag itam loolee il faut ñu xam ne daal est-ce que dañ ci daal di am nag ab sañ-sañ wala waaye itam sax daal di itam nag ñaawlu bu baax a baax ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa police de l'air bu aéroport international Blaise Diagne, ñeel daal di tere nag yenn ci ay nit ñu nga xamante ni ñoom la ñuy daal di tere génn fii ci biir réew mi. Moom daal di nag li mu jàpp rek moom itam daal am na yeneen mbir yu nga xamante ne daal ñu ngi koy itam nag daal di itam nag càmbar, ñeel daal mbirum nag confection de la carte nationale de presse, maanaam carte nationale de presse daal yoo xam ne daal ni ñu koy defaree dafa xaw a yéex trop. Yeneen ponk itam daal yu mel ni daal passerelle bu Yoff tàngoor neen daal itam nag loolee neen daal dafa xaw a yéex trop, ak itam sax poste de santé bu Vélingara Waalo, ak itam sax mbirum nag ouverture concours bu service d'hygiène ci civil yi, ak itam sax mandat daal pour avocat conseil spéciaux yi, yooyu da yooyu yëpp daal nee na nag itam nag moom Guy Marius Sagna bëgg nag nguuru Sénégal daal di ko ci tontu bu baax a baax a baax a baax. Keneen itam sax ko xam nag daal dina yëy yàbbi ci situation réew mi nag moom moo di Mansour Faye. Moom daal itam nag daal dina àddu bu baax a baax ci at bi nga xamante nag tey jii njiitu réew mi am na ko fii moom ak gouvernement am nag. Moom Mansour Faye jàpp ne daal président bu ñu am daal moom daf mel nag ko nga xamante ni ci ab résidence surveillée la daal di itam dëkk. Loolu nag la daal di xamle. Moom daal li mu jàppale tey jii bu dee ka nga xamante ni nag moom lañ dénk itam réew mi daal mënu ko, li mu gis moo daal mu daal di joxe lenge yi nag daal di organiser ay élection anticipée, boole kook la nga xamante ne nag moom moo di élection locale yu atum 2027. Mbokk yi itam rek dañuy daal di àddu rek ci mbir ma nga xamante ni moom moo daal di xewoon ci diwaanu Thiès kaay, ñeel nag xale boobee nga xamante nag ab terrain daf ko daal di itam faatoon. Moom njiital mouvement Thiès d'abord di président Habib Vitin nag dem na fa sax daal di nag jaale ña nga xamante nag ñoom ñoo di mbokk xale yooyee ne. Waaye nag gannaaw boobu nag moom président Habib Vitin daal dina yëy yàbbi rek ci la nga xamante nag moom moo di situation boobee ne. Moom nag li mu xam ne rek moom moo daal ci la nga xamante ni moom moo di voie ferrée bi daal war nañoo mën a xool ana ban itam nag liggéey la ñuy def nag fexe daal ba daal di gën a aar askan wi ci ay barrières yu nga xamante ni nag dafay daal di am. Moom nag gannaaw sax daal bi mu jaalee ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di kilifa yi itam sax ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di mbokk xale yi, neen daal nag il faut ñu xam ne nag Thiès nag fi nga xamante ne nag moom moo di raay bi nag foofee ne la train yi daal di jaar. Neen daal nag loolee dinañu gis nag moom maire bi bëggu ci itam nag def benn itam effort daal fexe nag ba aar kaaraange askan wi. Neen nag noonu nag il faut ñu xam ne nag moom maire bi li ko war a tax a jóg rek moo daal fexe nag ba itam nag wut ay mesures yu am solo ngir daal di nag itam xool ana na la ñuy aaree ñi nga xamante nag ñoom ñoo di askan wi ci raay boobee ne. Wax itam saa nag ci nekkinu ka nga xamante nag moom moo di maire bu commune bu Thiès Nord. Loolu daal itam nag ñoom ñëpp nag seen responsabilité rek ngir nag mën a fexe ba askan wi nag ëllëg ci biir dootuñ dund la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir yooyee ne. Moom nag li mu jàpp rek moo di daal il faut que nag ñu daal di itam nag créer ay passerelles yu nga xamante ni nag pour piétons yi la, ba bu ko defee ëllëg ci biir nag bu train jàll sax du laalee benn yoon ak ña nga xamante ni ñoom ñooy jéggi raay boobee ne. Kàddu yooyee nag moom maître Habib Vitin daal dina ko yëkkati nag gannaaw sax ba nga xamante ni daal dinay dem jaale ji mbokk xale boobee ne daal di ñàkk bakkanam ci train bi di wékki turu Pape Malick Niang. Mbokk yi tamit dañuy daal di àddu rek ci syndicat des professionnels de l'information et de la communication du Sénégal di SYNPICS nag ñoom daal dinañuy amal nag seen fukkeelu congrès ak benn bu nga xamante ni daal neen nag loolee dañ doon defaat det la nga xamante ne nag moom moo di ab tabb secrétaire bu bees. Ñoom daal nag daal dinañu itam nag tuut ak ka nga xamante ne nag moom moo daal di remplacer ki nga xamante ne nag moom moo di Bamba Kassé. Gannaaw nag ñaari candidat yu nga xamante ne daal moo nekkoon Ndiol Mak Seck bu La Soleil ak nag ka nga xamante ne nag moom moo di Moustapha Cissé bu RTS. Kookee sax di Moustapha Cissé nag moom moo daal di itam nag nekk secrétaire bu bees bi. Loolu daal neen nag moom mi moo daal di remplacer rek ka nga xamante ne nag moom moo di Bamba Kassé. Bokk na daal ci la nga xamante ne nag ñoom jamono bii bëgg nañ ko rek moom moo di daal ñu fexe nag ba daal di xeex nag itam nag application de la convention collective bu nga xamante ne daal 5 at gannaaw loolee tabb nañ ko boobu ba léegi. Ñoom daal li leen tax a jóg rek moo daal fexe ba itam képp ku nga xamante ni nag yaa ngi yëngatu ci taskatu xabaar daal nga gën a am say àq ak say yelleef ci milieu bi nga xamante ni moom moo di milieu de la presse. Mbokk yi tamit dañuy daal di àddu rek ci la nga xamante ne nag moom moo di lakk-lakk bu am foofee ne ca marché Sandaga nag waxtu 23 heures ñeel nag boutique ka nga xamante ni daal moom moo di Mortala di ab commerçant bu siiw foofee ne ca marché Sandaga. Moom daal foofee ne daal li mu ñàkk nag ci xaalis mat na ay millions yu bëree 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 bëri. Lu ci mënti am daal nag moom donte sax loolee am na nag nee nañu waa sapeur-pompier nag daal nañu ñu fexe daal ba maîtriser la nga xamante ni nag moom moo di lakk-lakk boobee ne. Lu ci mënti am daal nag moom jamono bi deseetul dara nag, waaye nag jàpp nañ sax loolee ne moom moo daal di gën ci moom. Mbokk yi nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ne nag faram-fàcce nañ leen ko ci li nga xamante ni nag moom moo di seen revue de presse. Nees tuut nag ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey mi ñu ko ibbee woon sànq rek lañ koy continuer, ñeel nag xale bi nga xamante ni dafa daal di faatu te ab xale bu jigéen daal bu am 13 at lañ jàpp ni que kookee moo ko daal di faat. Ni mu demee nag ka nga xamante ni moom moo di chef de quartier bi jéem na ci andi ay leeral ci waxtaan bu nga xamante ni nag sekkoon na ko ak suñu naataango yi mbokk yi.
Waaw, maa ngi leen jaajëfal d'abord parce que vraiment ñu ngi leen jaajëfal bu baax parce que information moom ni ngeen koy defee noonu la, parce que boo demee ba ca source bi loo wax rek daanaka day fekk nga jële fu wóor. Te seen kii 221 ñu bëri ñu ngi koy suivre, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Bon, ginnaaw loolu ni nga ko waxee rek, man bi li mbir mi amee déplacé wu na ànd ak imaamu quartier bi, ànd ak ay notable quartier bi, ñu dem ba fekk yaay xale bu góor bi parce que seen kër ngay jëkk a jot, tudd mu tudd Ndey Seen, papa mu ngi tudd Majoojo Seen, ñu xamoon ko lool, mu nekkoon nit ku baax. Moom papa wàññeeku na temps jamono yàlla passé, profité ci occasion na yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Bi ñu duggee biir kër gi fekk ni foo yaayam ak jigéen ñi yëpp di jooy, ñu laaj yaayam lan la, mu expliqué mu ne moom xamu ci lu bëri parce que doomam daa nekkoon ci bunt bi seen kër, yaayu xale bu góor bi, yaayu xale bu góor bi waaw.
Seen kër mu ngi jàkkaarloog benn biti Pël Fuuta, dana xale yëpp fa la ñuy fréquenté ci buntu boutique bi, parce que am benn poto lampe bu fa nekk. Donc mu ne moom xamu ci lu bari, daa jékki-jékki rek benn xale bu jigéen moo ñëw ne ko: "Ndey seen, sa caat bi day rey nañ ko." Ci la yuuxu daw ñoo fekk deret bu bari di génn ci flanc gauche bi, flanc gauche ou flanc droite je crois, waaw, ci flanc yi daal la ko dóor, ci li yaay ji wax. Alors ci la ko jëlee nag, ànd ak ay kiyam, woo nijaay xale bi ne ko sa doom, nijaay xale bu góor bi, waaw, ne ko sa jarbaat rey na sama doom, mais maa ngi ko yóbbu hôpital. Mu jël ko mepp ko di ko yóbbu ci hôpital arab yi nekk centre santé bi nekk Yëmbal Nord. Yàlla dogal ñëw ba ci station bi, fa la xale bi fa la bakkanam de rote.
Xale bi ñaata at la am?
14 ans la yaayam wax, 14 ans, waaw mooy.
D'accord, gis nañu bi mbir mi amee ak léegi tamit version yi bëri lool, ñu naan xale bu góor bi daf doon doxaan xale bu jigéen bi mu wax ko mu daanu. Ndax aussi bi nga xam ne mbir yi am na, jot nga dem ci famille wu xale bu jigéen bi nga xam ne ñoom ñoo daal di faatu?
Waaw, dëgg la. Bi ma jógee ci yaayu xale bu góor bi muy ndey seen, damaa jàll directement, ma ànd ak imam ak notable yëpp, ñu dem ba ci yaayu xale bu jigéen bi, mais maamam laa fa fekk ak nijaayam, maamam bu jigéen ak maam ak nijaayam bi bokk ak yaayam ndey ak baay, ñoom ñaar laa fa fekk, parce que maamam bu góor wàññeeku na jamono ci biir koor gi. Donc bi ma laajee maamam, daf ma ne dañoo dem, moom dafa dem ba taaj reer, mu woo waa kër gi ne la ñëw leen ñuy reer. Nijaayam mi ma fa fekk moom ko doon nettali, mu ne balaa ñuy reer demal jënd li ma këriñ ci bitik Pël Fuuta bi nga ñëw. Xale bu jigéen bi teg reer bi, dem ci bitik Pël Fuuta bi di jëndi këriñ bi ko nijaayam yónni. Bi mu ñëwee jëndee bay waaj a génn la fekk xale yi góor yooyu rek ñu groupe ci bi buntu boutique yi, comme ñuy faral di gis ci boutique yi rek. Yaayam ne ko kii, mu ne xale bi mu ñu tapp ci ginnaaw ne ko jox ñu ndewneel ci li nga yor.
Xale yu góor yi ñoo ko tàpp ci ginnaaw.
Xale yi góor yi, waaw, ñoo ko tapp ci ginnaaw ne ko jox ñu ndewneel ci li nga yor. Fa la wax bi soqee ko daal, ñu nekk di échanger ay waxtaan yu xaw a kii, ay wax yu xaw a dëgër. Ba foofu daal xaw ma nag exactement ci biir foofu la xale bi da ko yoroon ñu jam ko, xaw ma dafa dem seen kër gi jëli jëm jam ko, xaw ma da ko bu ma mu daanu ci Yàlla foofu moom Yàlla xam.
Yàlla xam.
Waaw, mais wax bi moom mu jógee ko ay jox ma ndew nit ci li nga yor, fa la wax bi jógee ko. Mais quant à réellement li ko jam nag, wax dëgg Yàlla loolu yaay waxu ko, yaay xale bu góor bi waxu ko. Waaw, mais ci biir commentaire yi ñu doon wax ci mbedd mi, am na ñu ne paaka la ko jam. Waaw, paaka bi nag xamuñ da, waaw, paaka la ko xale yi ñi doon commentaire noonu rek, xamuñu nag da ko yore woon wala dafa dem seen kër jëli ko.
Ñu ne paaka la ko jam.
Mais jam-jam bi mënuñ ko waxee ni deret bi doon génnee, am nañu yaakaar ne daal xëy na autos bi dana ko génnee, mais jam lay doon moom. Waaw, mënul nekk xeer, mënul nekk daanu ci miir, déedéet. Non, ci flanc gauche bi, flanc gauche bi, flanc droite bi, ci flanc bi daal la ko dóor.
La ko dóor.
Waaw, loolu nag mënul nekk xeer, mënul nekk kii, paaka, jam daal la mën a doon moom, mais façon jang bi la ñu xamagul quoi.
D'accord, xale bu jigéen bi moom tamit ñaata at la am ki rey?
Maamam nee na 15 ans la am, 14 ans, 15 ans moom mi la wax, dafa réer 14 ans ou 15 ans.
Moom xale bu jigéen bi moo xaw a mag kon.
Waaw, 14, yaayam nee na 14 ans, nijaayam di moins wax na 14 ans, 15 ans, voilà.
Mais xale bu jigéen bi gannaaw bi nga xamante ni moom faat na.
Ndax teg na ko loxo muy police Yëmbal, waaw, police commissariat bu Yëmbal bi lañ ko ASECNA bi nii, foofu lañ ko téyee. Xale bu góor bi nag yóbbuwoon nañ ko CTO, def nañ ko autopsie ba rob nañ ko, yóbbu nañ seen dëkk, rob yi di nañ ko. Voilà, loolu daal laa ci jotagum xam.
D'accord, ndax mbir yu mel nii dafay faral di xew ci quartier bi wala c'est la première fois mu fi am?
Non, c'est la deuxième fois. Il y a 3 ans de cela, am na ñaari xale yu góor yi dem def babi foot, mooy xale yooyu ñuy foyee. Kenn ki jam sa jam ay ndaw, ñooñu ay mineur lañu woon, 14 ans, 13 ans. Kenn ki jamoon moromam ba kooku moom daf mujjoon ma ñàkk bakkanam. Kon bi mooy deuxième fois muy am fii ci biir quartier bi, waaw, ci sama biir quartier bi mooy deuxième fois.
Bi mooy deuxième fois
Bi mooy deuxième fois mu fi am.
D'accord, ndax ki rey ak ki ñu rey ay dëkkandoo lañ wala ñoom ay mbokk lañ wala nu mu demee?
Mbokk gi wóoru, mais ay dëkkandoo lañ, parce que ñetti kër, waaw, ñetti kër moo dox seen diggante. Waaw, ñetti kër moo dox seen diggante, ñoo dëkk daanaka, ñoo jàkkaarloo, waaw, ñoo jàkkaarloo, waaw.
Ñoo jàkkaarloo.
Mbokk yi nag moom des na ma leer, waaye dëkkandoo yi moom ay dëkkandoo lañ, parce que ñoom ñëpp xam naa seen kër, xam naa seen i waajur, xam seen ñëpp, seen waa kër yëpp xam naa leen, parce que man maa sama biir quartier lañ dëkk.
Nañ dëkk.
Waaw, waajur yi nag ñu baax lañu, xëy na lii nag Yàllaa ko indi rek, waaye ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla xam kenn xamewu leen yooyu noonu, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Te xale yi tamit nekk ay mineur.
Waaw, ay mineur lañu, xale yi ay mineur lañu, te gis kër gi daal amu ci kenn koo xam ne seen mag ñi wala seen mbokk yi, amu ci kenn ku ñu fi indi délégué ñu lay atte wala def nga lii wala def nga la.
Ndeysaan.
Ndogal nag bu ñëwee ñëw na rek, waaye ñaari kër yooyu ñëpp xam naa leen, xam naa seen i maam, xam naa seen pap, xam naa seen yaay, mais wax dëgg Yàlla xamewu leen dara lu dul liggéey ak ñëpp jaamu Yàlla, loolu rek laa leen xam wax dëgg Yàlla.
Ndax wóor na ndax jot nañ ci kooru xale bu góor bi wala ba léegi jot?
Non, xale bu góor bi jot nañ ko ba robi ji nañ ko ci li ma, waaw, robi ji nañ ko seen dëkk ci kaw gi, waaw.
D'accord, tey en tant que délégué de quartier, mbir yu mel nii di xew ci sa quartier bi, nga yaakaar ne yan matukaay nga ci war a jël exactement wala yan matukaay lañ ci war a jël ngir bu jeexul tamit mu mën ci wàññeeku?
Waaw, motukaay yi ñu mën a jël daal dans un premier temps mooy éclairage public. Certes, monsieur le maire Racine Talla mu ci def kem kattanam, wax dëgg Yàlla. Indi nañ fi ay lampe LED, indi nañ fi ay lampe yu bëri, mais wax dëgg Yàlla, lu olof di wax rek, jaan dajul suuf. Waaw, bu ñu mënoon gën a yokk éclairage public bi daal ba nga xam ne, parce que potu lampe boobu ñu taxawoon dafa fay, dafa coupé, te boobu dafa leeroon dañ, mais malheureusement dafa coupé depuis ci ay jamono. Donc éclairage public daal bokk na ci. C'est surtout sama zone bi nii, mus naa toog ak benn commandant bu ñu affecté woon bu bees, ñu dem def ak keneen ku bees ak keneen ku doon dem, ñu dem def prise de contact. Keroog commandant bi ci biir wax ji mu ne seen zone boobu zone de non droit la. Waaw, donc ma ne ko waaw commissaire commandant, zone de droit mooy lan? Mu ne parce que nekkul Yëmbal, nekkul Géejawaay, dafa nekk ci diggante bi. Donc moo tax mun ñu war cee gën a bàyyi xel nag, parce que ñun Yëmbal, police Yëmbal ak ñun d'accord, waxi naa ni daal lañ dëkk, police Thiaroye, non, police Guédiawaye, waxi naa ni daal la ñu dépendre, mais Yëmbal moo ñu gën a jege. Donc dafa ne zone boo xam tantôt Yëmbal dafiy ñëw, tantôt Guédiawaye dafiy ñëw. Donc bu ñu sañoon daal vraiment éclairage public bi moom, parce que fii xam nga mbedd yi lotissé wuñ ko, ay mbedd 1 mètre, 1 mètre 50, c'est tellement compliqué, te sont des quartiers populaires quoi. Ay xale yi macha Allah, nga ñëw ci benn koñ fekk plus de 30 jeunes taxaw, xam nga yooyu mënu see ñàkk am. Mais luñ ci mën a génnee daal, jàpp naa ne éclairage public moom wax dëgg Yàlla soxla nañ ko lool. Maire nag, wax dëgg Yàlla, dama koy waxaat, bamtuwaat ko, parce que man maa yoroon éclairage en tant que délégué, maa yoroon commission éclairage public. Maire def na ci lu bëri, mais li may gën a lancer appel rek monsieur le maire de la ville muy Ahmed Aïdara, parce que gis nañ ne maire day jënd lamp yu bëri, mais ci artères yi la koy def, or que artères yi ville de Guédiawaye la war. Donc Ahmed Aïdara dafa war a wax monsieur le maire, excusez-moi, monsieur le maire Ahmed Aïdara, ñu ngi koy ñaan appel, maa ngi koy def benn appel ci au nom de tous les délégués de Wakhinane Nimzatt, parce que maay président bi. Donc maa ngi koy ñaan artère yu Guédiawaye Wakhinane Nimzatt yi nañu dimbali di ko di ci def ay lampe, ay éclairage public. Bu ko defee li maire, monsieur le maire Racine Talla am rek mun koo def ci kii mbedd secondaire yi ak kii route secondaire yi ak ruqu ruqu xaan yi. Boobaa lu mu am rek dana mun a dugg ci biir askan wi quoi. Mais en tant que commune kii bon, en tant que commune bu kii, boo buggee jël artères yi ba pare jëlaale les routes secondaires, maanaam du ko motal. Waaw, day compliqué. Mais moom bu jëloon artères yi ni mu ko war a jëlee rek, lu muy am ci ay lamp, wax dëgg Yàlla dana.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Lii daal moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Di masawu bu baax a baax nag njabootu wala mbokku xale bu góor boobee nag itam daal di ñàkk bakkanam, ak itam sax ka nga xamante ni itam moom moo di mbokk xale bu jigéen bi def lool, ndax nag ñoom ñëpp ay xale lañu woon te kenn majeuragu ci woon. Lu ci mënti am daal nag jot na sëkk itam nag ñu gën a waxtaan ak xale yi, di leen gën a conscientiser ci yenn saay mbiru violence, ndax itam nag xam nga mbirum xale moom yenn saay fu muy itam dem kenn du xam fan lay mujj. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaan rek saa su nekk nag ci ni ngeen di ànd ak ñun ca la nga xamante ne nag moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse. Di fàttali ne incha Allah taala dinañ joxe suñ numéro ci fin émission bi ci ñi nga xamante ne yenn saa yi dañuy bind commentaire nag di ñu laaj suñu numéro pour itam nag bu ko defee bu dee da ngeen am seen fait divers wala dara mën ngeen ko jaat ñun incha Allah taala. Mbokk yi, nuyu bu baax a baax nag yéen ñi nga xamante ni yéenay ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen revue de presse ak seen fait divers. Nuyu nag spécialement suñu yaay émission bi di Adja Sukay Diouf, nga xam ni moom ndeysaan bis bu nekk dafay ànd ak ñun ci ñaan yi ak ci itam ànd ak ñun ci siiw bi ak lépp daal. Nuyu ko bu baax a baax moom njabootam yëpp. Noonu itam nag la ñuy nuyoo suñu papa Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu baax a baax. Mbokk itam nag ñu ngi nuyu bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax mook soxnaam, di leen ndokkeel bu baax a baax, ñaan leen Yàlla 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 sàmm leen. Noonu itam nag la ñuy nuyoo Serigne As Diop bu Sëñ Moussa Sy Al Amin, ziar ko bu baax a baax. Xaaj Modou Samb maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Modou Anne sama doom baay moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha Allah. Jaata Clarisse sama jigéen bopp maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu nag sama xarit, ndax moom sama xarit la, Alaaji Ibra Gueye depuis Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Ismaïla depuis Suède, Ibrahima Mbodj depuis Suisse, Modou Samb nag nuyu ma soxna si bu baax a baax, soxna wali suma jumul ma soxna ummi ziar ma ko bu baax a baax macha Allah. Noonu itam nag laa nuyoo bu baax a baax nag Burama Gassama maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam, Jaata Clarisse maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kevin Massé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, chaque jour noonu lay ànd ak ñun. Aliou Sall maa ngi lay nuyu bu baax a baax depuis waa Italie, nuyu ma leen ñoom ñëpp. Jaareetu Jeeju maa ngi koy ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, Maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Laxat Diop, après nga def ma si ñaa. Awa Ndaw borom kër yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kana, ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji, maa ngi koy ziar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaaretu daat depuis Waalo, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Modou Ndaw moom itam nuyu naa ko bu baax a baax. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar. Sadio 88, Aminata Dieng depuis Maroc, Souleymane Guissé sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10, ah, sama yaay boobu itam Aminata Diop depuis Paris, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Am ah kii tamit Bintu Mané, maa ngi lay ziar bu wér yooyu itam. Ah, kii itam tamit maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndiaye Ndiaye Ba, merci beaucoup, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kër Basine, maa ngi lay nuyu. Waly Ndiaye, merci beaucoup, jërëjëf. Ah, kii tamit Babacar Diop la, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Dieye, toi aussi maa ngi lay ziar bu wér, merci beaucoup, maa ngi raw lool, maa ngi raw lool Cheikh Dieye. Mbay Ndaw, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, merci beaucoup, Amin, jërëjëf. Ousmane B4M, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Xarital, kii tamit Tima Gueye la, merci beaucoup à toi aussi. Dior Fall Ndiaye, merci beaucoup. Dior Fall moom temps dafa réeroon waaye macha Allah gisaat naa ko. Ah, Moussa Fall, maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, merci beaucoup à toi aussi. Ibou Balde, merci beaucoup, nuyu itam bu baax a baax. Salamata Dia, maa ngi koy nuyu moom itam. Ah, Matar Cissé, maa ngi koy nuyu. Matar Sarr, Souleymane Camara sama waa ji, ah, ak itam sala ak itam sama beneen waa ji Amadou Demba Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Faat Bintu Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ak itam rek fu waay nekk rek mbokk yi, xam leen ni que maa ngi leen di jox sama loxo xol. Boubacar Diallo moom itam su ma jumul depuis Parcelle xaw ma itam Dakar daal la nekk, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam, jox ko wàccu waayam. Kon mbokk yi, lii daal moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ne andi nañ leen ko. Di leen fàttali rek comme ni ma ko waxee sànq rek, mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08. Numéro boobu am na WhatsApp, bu ngeen ci message yi incha Allah taala dinañ leen tontu. Wala itam nag ngeen envoyé itam seen message ci 77 531 25 79 wala 75 525 52 16. Yooyu yëpp nag nekk ay itam nag ponk yu nga xamante ni maanaam mën ngeen fa aw pour itam ànd ak ñun. Jaajëfal bu baax a baax itam nag DG Sélecteur bi nga xamante ni itam nag moom moo yoroon technique bi nga xamante ni tamit en temps réel moom moo koy dugal, ziar ko bu baax a baax ak itam képp ku nga xamante ni yaa ngi liggéey Thiès Info. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen rappeler encore une fois, lu jub ci Yàlla la, lu dëng itam nag yenn saa ngeen xam ni rek nit moomatul, waaye buñ sañoon rek wax lu nga xamante ni tout le temps daf leen di neex. Mbokk yi, rendez-vous suba jàmm incha Allah.